Su la jigéen ne amoo confiance ci man, ne ko awma confiance ci yow. Parce que le fait que mu naan la ndax amoo confiance ci man, ça veut dire que mi ngi def dara lu louche. Nee ko awma confiance ci yow, su ko defee xel mi dina dellu siwaat. Bàyyi leen di justifié wu ci seen kanam soxna yi. Xam nga li nga bëgg, bu la arrangé wu, ne ko carrément arrangé wu ma. Bëgguloo mu mer moo tax ngay def n'importe quoi. Su bëggee mer na mer. Jigéen daf fi nekk pour servir góor, loolu la. Su jigéen xamee ni daf fi nekk pour servir góor, bu boobaa day mbékk te day béni tamit. Jigéen ji nga xam ne dafa soumis ci yow, soxlawul sax mu naan la am naa confiance ci yow, waaye yow mu jëkkëram yaay xam ni mu lay toppatoo lépp ba nga wóolu ko, am confiance ci moom. Loolu ngeen di def souvent, ndax bu leen seen jabari tooñee, au lieu que ñu ñëw baalu leen, duñ ko def de, waaye yow mi jëkkëram yow yaay dem di ko baalu ji. Moo tax situation yi di wëlbatiku di dalaat ci seen kaw, te piège la boo xam ne ci ngeen di daanu saa su ne, ndax jigéen xam na bu baax li muy def. Raison bi tax ma def vidéo bii mooy soo leen waree wax dëgg seen jabar, wax leen ko. Su fekkee ne am na loo xam ne amoo confiance ci moom, nee ko awma confiance ci moom. Su fekkee ni arrangé wu la, nee ko arrangé wu ma. Waroo ragal, ndax ci sa kër nga nekk. Ñàkk nañ góor ñu bari ñu am valeur à cause de seen jabar niñ leen di téewe. Amul kenn ku ciy mucc, même président sax dina ci jaar, même juge bi sax jabaram mën na ko manipuler, même militaire général jabaram mën na ko manipuler, même imam yi, abbé yi, seeni jabar dañ leen di manipuler. Donc jour bi nga xamee ne sa jabar mi ngi lay manipuler que waroo cee tomber, jour boobu ngay réussir.